Ci naqar la leen jëm, la leen di jëme.
D'accord.
Te sëñ Mountakha nag, ay waxam moom du waxu gone, loolu moom waxi magum jëmm la.
Alors ci kaw ki nga xamante ni moom moo di Madiambal Diagne, dama gis Babacar Ba bu Forum du Justiciable mu jàpp ni war nañ war a mën a jëm ci li nga xamante ni moom moo di ubbiteb dossier am pour ñu mun ko permettre mu mun a dellu si ci mim réew.
Non, Madiambal daa amul dossier bañ koy permettre muy dugg si. Dégg nga, mon ami Babacar, maa ngi koy nuyu. Madiambal amul dossier. Sonko daa la fi àndoon ak Yacine Fall ak Bamba Cissé bëgg ko faagaagal, waaye xam nañ Madiambal mii amul dossier. Dossier Madiambal lan la? Yow Ellipse projet nga liggéeyal, ñu fay la. Yow bala ñu ñaa jàpp nga ñu jàpp waa Ellipse ba pare, loolu dossier la. Penda, dossier Madiambal boo xam ne ñañ ca jàppoon ñëpp ñibbi nañ. Sëñ Saliou Diagne ñibbi na, Maam Binda Diaby ñibbi na, Mohamed Diagne ma porté plainte baayam ñibbi na, Maam Omar Ba ñibbi na. Léegi Madiambal jàppaat ko pour lan la? Xanaa néewoo woon sëñ Saliou Diagne ak Madiambal Diagne ak Maam Binda Diaby ñoo bokk entreprise bi. Maam Omar Mbaye sax lu ci yoonam moom après sa Penda? Loolu du woon dossier. Loolu maanaam, c'est-à-dire yu kenn mënu comprendre la woon. Maanaam jàpp Madiambal, jàpp waa kër googu, nan la ko nit, nan lañ ko mën a comprendre laa xamul. Loolu kenn mënu ko xam di. Madiambal Diagne, Yàlla moo ko bëgg, mais bu toogoon ba heure bi, mën na am sax heure bi bu fekkee Sonko ak Jomaay xuloo mu génn. Te est-ce que Madiambal bu nemoon bu fi toogoon, Sonko ak Jomaay dinañ jote? Est-ce que li jotale Jomaay ak Sonko jógewul ci Madiambal? Dama laaj rek nag.
Jóge ci moom ci naka?
Waaw, foofu rek doy naa yem.
Te tojol yax bi.
Non, est-ce que li énervé Jomaay ba mu fas yéene tàqale ko ak Sonko jógewul ci Madiambal? Dama laajte rek nag, man bu ma kenn modifier samay wax, waaw. Kon bu fi toogoon du baax ci moom. Te demu Madiambal dafa arrangé réew mi trop.
Waaw, yow démb lu tax allié, yenn ci allié yi Pastef, lu tax démb gisuñu leen ci ndaje bi? Déthié, Guirassy, ñoom gisuñu leen ci ndaje bi.
Mais ñooñu comme traité nañ leen ay jaam, duñ fa dem ñu leen di yuuxoo, di leen humilier. Lan lañ fay def? Sonko nee na ku des ci gouvernement bi yaa fa tey sa bopp. Duñ fa dem. Lan lañ buñ fa demee dañ leen di humilier, toroxal leen, saaga leen. Sonko maanaam, c'est-à-dire que bu la xasee def ennemi, jege ay mbiram sax wóorul. Même yéen Sénégal set yi sax, jege ndaje Pastef wóoratul ci yéen de.
Ok, dem nañ fa.
Te dama leen koy bañal nag. Xam nga lan laa leen di bañal?
Booy démb ñu ngi leen doon dàq de.
Voilà, xam nga loolu laa leen di bañal. Xam nga nit, non, mais nit da ngay am jom. Traité information ba ci sa bakkan. Mën nañ la gaañ, mën nañ gaañ ña nga fay yabal, wala boog madame Ndiaye di demal boppam. Man bu ma fi doon, bu mu nekkoon reporter mu yabal ma, du ma dem.
Da nga bëgg madame Ndiaye demal boppam?
Waaw.
Xanaa.
Wala de, waaw, du demal boppam.
Madame Ndiaye.
Man bu doon man du ma dem de. Te li ma lay wax, boo yi ku fay dem repp nga de. Ay dem di génn sa boneeg yooyu, lu ko jar doo liggéey tranquillement.
Loolu de dëgg la.
Lañ commencé woon ci opposition bi di ko def, daan ko def TFM ba xëppoon fi Cheikh Diop suuf ak yow di ko, loolu lañ ki commencé waat nii. Mooy télé bu ñu contre doo fi ñëw. Dellu si waat nañ ca nañ meloon. Dem nañ ba naan campagne de désabonnement RTS. C'est-à-dire que Sénégal, man xaw ma lu tax duñ toog di liir waa Pastef lan lañ bëgg. Mooy ñëpp nañ xool ñun fi ñuy xool. Appareil bu toll ni Sénégal set, boo ko wanee ginnaaw, kuy ci kan lay metti? Ci Pastef lay metti. Man juste, man li may wax dafa leer. Ku la xeex, xeex ko.
Sax ñun ñoom ñëpp kër gi.
Ku geer ak yow, geeral ak moom.
Cheikh Bara Ndiaye fi gëjee yàggul.
Man Fii laa la wax.
Waaye Cheikh Bara démb show bi neex na.
Kër gii laa wax, ma fi nekkoon directeur.
Spectaculaire.
Déglu, man du ma wax ci ay zimbu gaynde. Dama ne fii ma fi nekkoon directeur, ma yabale équipe ñu dem di def seen liggéey, ñu dàq leen. Bépp kon bépp émission bi fi Pastef am, dama koy dagg ne leen gàtt sa gàtt sa nañ ma baal ci kàddu gi. Noonu laa koy demee. Gis nga Aïssatou Diop Fall, xam nga lu tax ma nam loo posture am? Bi mu demee ba xam ne ñii ay baadoola lañ, soo leen waxalee lu baax nga xëy gis safaan ba nga wax ko ñu saaga la, mu ne léegi garaaw nañ naa féete wa saaga yi, amul problème, wan la ginnaaw. C'est très simple. Ah, Bouba Ndour nii laa toogee jàkkaarloo mu may dégg, mu wax ko ko. Nee naa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax dafa digle nit bu ñëwee nar a yàq sa alal nga raag ak moom. Te Sonko nee na yéen moom day xeex ak yéen moom. Kooku nëbbu ko, làqu ko, damay xeex ak yéen ñi ma contre. Te contre uñ ko sax, dafa jàpp ne dañ ko contre parce que Abdou Nguer bi nga teg Sénégal 7 muy wax loo xam ne arrangé wu ko moom, jàpp na ne yow da nga ko contre. Fekk yow Penda Badji, yow yaa moom sa xel, yaay xool ku la neex nga invité ko. Ça n'a rien à voir ak kër gi. Yaa Moussa mooy xool sëñ Saliou Gueye mu koy dalal, lal ko tapis rouge. Keneen mooy xool diw mu dalal ko. Ku ne yaay xool ki ngay dalal mu neex la, n'est-ce pas? Loolu mooy wane ne kër gi am na démocratie. Léegi Pastef nag loolu lañ mënul muñ, mooy sëñ Saliou Gueye na wax lu ko neex de, mais Nguer moom bu mu wax, bu leen ko may fu mu waxee.
Loolu tamit du démocratie.
Baara Ndiaye mën nga ko dalal mu wax lu ko neex de, mais non, yéen TFM moom Badara Gadiaga bu mu ñëw, su ñëwee rek suñuy noon ngeen. Yéen des médias moom moo tax Des médias, gis nga moom posture bi mu teel a jël moom, comme yow affaire yi lii la.
Ii, ñoom duñ dem.
Nañ rayante rek.
Waaw, ñoom moom dañoo am fulla.
Nit da ngay fulla quand même. Léegi yow nooy toppee ci koo xam ne da lay saaga, di la xas, di mbugal say xale? Imaginel nga jël sa caméra bu seer jox ko xale, yóbbu ko, mu am fa altercation, yàq caméra bi, kuy perte?
Ñun ñooy perte.
Waa léegi du ngeen am fulla.
Xaalis bu takku lay jar.
Ma ne yéen booy yi, ku ci madame Ndiaye yebal ne ko demalal sa bopp, man dew ma.
Déet nag, il faut ñu dem nag.
Man nag sama xel rek laa mën a joxe de.
Kër goo gis dafa am.
Képp ku ma ci jox sama xel daal, defoo ko lu la ci daal yow. Xam nga kër gi annoncé naa leen fi départ, ngeen xëy mu dem.
Bul tas suñu kër.
Waxaat naa leen nag, man sama yoon. Man Man dama am liberté de parole.
Bul tas suñu kër.
Tasuma kër kenn.
Waaw, maanaam bul tas.
Liberté de parole laa am.
Boo nee booy bu leen madame Ndiaye waxee.
Barki Seydina Mohamed, boo yëg ñi ngi may dégg, dama ne booy bu ci repp.
dañuy Ñoom Falil Gadio.
Waaw, ku dem da ngay génne sa bonnet, dina bëtu de, doo sar sax gilet Sénégal set. Loolu lan moo ko jar? Journaliste nga xam ne guerre sax day dem guerre, turu médiam mu yor gilet yor yëpp, guerre laa la wax, bal yi tàkk, manifestation, journaliste yi ñëw dugg, policiers yi sax di la protéger. Yow ñu ne la leen benn leader mooy wax fee, nga yor sa micro, la muy wax yow lu mat 17 000 personnes ñi ngi toog ci direct bi di seetaan leader bi am promotion, mais moom nee na yow warul wax ci sa micro.
Mais ñoom moomu ñu ne ñu moomuñu information dafa.
Waaye ñoo moom seen meeting.
Ko moom.
Waaw, d'accord, ñoo moom seen meeting.
Man sax léegi su manifestation amee man may def.
Ñoo moom seen meeting.
Dootuñu yónneti benn boy.
Bis boo fa demee nag, laal xasim di nga ko réccu. Dama ne ngeen nit da ngay am fulla, nit da ngay am jom.
Man jote ma ak ñoom dara.
Man de sama maam moo ne ma ku xool benn ba bañ la, na nga xool fukk. Nga bañ.
Mais man war naa dem man.
Demal yoon wa.
Mais guerre?
Yow yaay dalal ngeer sa plateau de.
Man war naa dem.
Loolu rek tooñ la, parce que Pastef moom fi ne nii Pastef.
Journaliste la.
Pastef yaa ma ne Pastef yaa jox ngeer micro rek, tooñ nga Pastef. Ñoom loolu lañ ko jàpp.
Mais ñëpp laa fi jox micro, barki dem laa fi dalal Abdou Sonko bu Pastef.
Mais ñoom amuñu problème boobu, parce que xam nga ñi ngay dalal car macha Allah, sama xaala xii na seeni wax fii lay yem, ci plateforme bi nga ko mën a fekk. Ni nit ñi sonne di dem di jëli naan Penda Badji Nguer ñoo ñëw lundi, nañ dem xaar leen, parce que composition la boo xam ne suñu sañoon Pastef, man ak yow ci ñoom la ñuy wax. Suñu sañoon lundi ni dañuy ñëw.
Ñoom Ñoom am nañ ñu bëri ñu wax ci ñoom.
Xaar xaar. Mais affaire yi dafa saful.
Ah, saf na kay.
Dajaleel neuf attaquant nga am Lamine Yamal, boo leen dee jaay Lamine ay njëkk a jar. Loolu mooy problème bi. Affaire bi du loolu de, qualité la ak quantité. Ñoom nag ay quantité lañ yor heure bi, amatuñ qualité. Ay mbarakata, ay waxkat, ay wax lu ñaaw, ay saagakat, yoratuñ ay ñuy analyser.
Sonko tere na leen ko nag.
Kan?
Sonko tere na leen ko.
Mais Sonko ay saagakat la am.
Nee na leen nañ bàyyi wax ma siccu beeg yëpp buñ ko.
Non, ay saagakat la am, parce que bëgg nañu continuer di ko wax de. Sonko ay trait indirect lay def. Gis nga bi mu bëggee carton rouge yi continuer, dafa dem ba Passy ne booy bàyyi ñas dinaa la jox carton rouge. Bi mu bëggee wax 72 heures, dafa woo maître Tall ne ko kaay borom 72 heures yi pour defal leen promo. Mais 72 heures yi man damaa xamul lu tax bokkuma ci. Man bi ñu ko initié ba léegi mënu ma am 72 heures. Loolu mooy problème bi.
Nguer.
Même booy bàyyi ñas boobu sax tey dinaa ñëw ci moom beneen lundi. Moom yàkkamtiwu ma affaire am.
Waaw, yow Nguer.
Parce que gis naa kenn mu yónni beneen booy, xaw ma booy benn booy bu mu nommé ci direction bi foofu, yónni ko. Parce que salaire bi mu koy fay tax booy bi di ma attaqué, du ma ko may promotion. Man affaire bi man ak Baye Niass la. Na lijjanti problème mu oto yeeg problème mu mairie bi, na lijjanti fee ñu ko dugal.
Yow gis naa Seetaan naa la keroog yow ak Aïssatou ngeen naan Amir Abo na gën a na mun na continuer li muy dal ci kaw Cheikh Yérim.
Ñam fa dugal, loolu laa bëgg ñu lijjanti ko.
Lu Cheikh Yérim def?
Non. Non, Aïssatou moo ne na Amir dem ak Cheikh Yérim. Problème xam nga Cheikh Yérim ak par rapport ak sortie mi loolu la. Man Cheikh Yérim awma lu ma ko reproché, parce que tout droit am la nekk, bu ko neexee analyser ko nag, xalaate nu ko neex, ah, liberté am la. Mais man li ma mënul comprendre, Sonko demuk assemblée nan la mën a bette Yérim? Loolu rek laa mënul comprendre. Li mu toog ne demuk Yérim bett na ma, c'était génie politique. Ma ne ko kon Yérim sa xam-xam réer na la grand, parce que Sonko mii bu dee man mi deful école maa la mën a annoncé 2 ans ne la moom yàgg yàgg fa la jëm. Yow nga def école di jàng géopolitique, xam lépp, nga toog tey ne bett na ma, loolu mënu ma comprendre.
Fan yii de waa Pastef ñu ngi koy défendre.
Loolu nag laa mënul comprendre. Man xam nga man lu ma comprendre tam dama lay laaj, néew ma Yérim lan la def, mais loolu même bu ma jàkkaaroo ma dama naan ko grand, lii nan la la mën a SAP yow ba nga ñëw ne lii bett na la? Te man mi nga xam ne xam nga doo ma xool ne damay jàngale géopolitique, yow yaa may woo petit tailleur, mais petit tailleur bi xam na ni Sonko day dem assemblée. Yow professeur bi nga xam ne yaay jàngale géopolitique, xam réalité politique, xam réew mi, munoo xam ne Sonko ruube lay def ci gouvernement bi, mais assemblée mooy bëtam.